Sikki sàkk ne képp ku ma seet ci wàllu woowu noonu, mën naa la assuré ne lu la neex defal ci kaw suuf, waaye kaso moom pare nga ci yow, deetoo ci dem ci kàttanu Yàlla, incha Allah, bu neexee Yàlla. Mais nag réew mi toll na foo xamante ne ni laaj na kaaraange, rawatina élection yi ñuy jëm. Élection yi ñuy jëm, gis nañ ci deret ju bëri juy tuuru, te ci ndaw ñi la ëppee. Ku ci mënta ut musluwaay, mënoo ut kaaraange lu la aar, toogal sa kër. Laaj na nag nit ñi toog tamit génne sarax, ndax dëkk bu demee ba toll fii nii war nañoo génne sarax. Bu ñu génnee sarax yi, ñaan Yàlla, Yàlla musal ñi ci. Mais amul fenn fu ñuy jaar ba xamante ne nii lu mooy Alquran ji. Buñ ci jaaree ne Yàlla mën nañu musal ci yenn yi nga xamante ne ñu ngi koy séentu ci ñaaw ñaaw. Mais bu fekkee jaaruñ ci Alquran bii nga xamante ne ni tey jii nii moom rek lañu Yàlla rusee, jaaruñ ci, Yàlla mën na fi indi leneen loo xamante ne ni kenn ku nekk si ñun bëggoo ko woon te yéene woo ko woon Sénégal. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla wàcce fi jàmm. Waaye nag képp ku fi topp leader yi, politiciens yi, demal nga uuti kaaraange ba pare. Te ñoom ñi jege wante seen biir, ñoom ponkali seen biir ñooy liggéeyante. Xëccoo bi yëpp pour place rek la. Am naa ci ñoo xamante ne ni jëflante naa ci ñoom ñoo xamante ne ni ñu ngi leen defoon yoo xamante ne ni su ma ko waxoon te àdduna tukki. Te ci liggéey yu garaaw lañ leen def, yoo xamante ne ci atu etu muuma, etu gumba yi nga xamante ne ni ci yére muuma lañ koy def. Loolu yu garaaw la, ak yi nga xam dañ koy suul ci armeel yi, yooyu yëpp dañ koy def ngir lan? Ngir yàqal la. Ñun nag alhamdulilah, Yàlla daf ñu dimbali, lu leer nañ lañ yor. Képp ku ñu seeti, bépp tawat boo am, ci kàttanu suñu borom dinañ la ci jàppale, waaye duñ la ci jàppale lu dul Alquran ak suñu.